Rest in peace, my father. Dee rek mooy dëgg. Fii kenn du fi des, ñëppay dem.
Ismail D Productions. Music with a heartbeat.
Aduna kumpa la. Ku sa mission jeex da ngay dem. Yo Allah yurme yaafo mo. Baaba, fàttewuma di la ñaanal. Yal na suuf sedd sa kaw, sama baay booy. Kenn laa dese mu di yaay booy. Baaba, wetal nga ma, mais aduna jàngal na ma lu fi jëlee maam Borom Tuuba. Dëkku fi mais du fi raar. Baay, gor dëgg mooy yow. Du metti ba nga daw, ba tax na sa barke dina law ba faw. Papa Samba, sàmmoon nga say doom ba kenn du ci moy. Ku gëm Yàlla doo wéet, ku gëm Yàlla doo ñàkk, doo rafle. Ku amul wërsëg doo juddu, ku sa wërsëg jeex da ngay dee. Dee ñaari yoon amul, te dundu ñaari yoon am na. Xaarif dëgg mooy xam fan lay waxee, mais ilaa daaru lay ballee. Papa Samba, sàmmoon nga sa diggante ak say dëkkandoo.
Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee.
Lu tax ku dee nit ñi jooy? Dañoo xamul ne dee gënal la. Wiri wiri dunya, jaari ndaari bàmmeel. Kullu nafsin zaay xati mawti, ñoo ko dëggandoo. Yàlla buur bi buy jël du tàggatoo. Yàlla na àjjana firdawsi doon sa domicile. Man la Seex Moussa, sa fils. Taaru ñëpp la miis. Papa, jàngal nga ma école, jàngal ma yoonu siratakal mustaxiina. Na sa xel dal, dinaa gérer lépp ci kër gi. Inshallah dinaa doon li nga bëgg na gis si man baay. Bu nekk toon yow, du ma am jom bay am cër. Lu ma bëggoon nga nekkoon sama wet. Wetaay baa ngi taw taw sewet. Bëggoon naa tamit nga dund ba gis ak say sët. Bëggoon naa tamit balaa ngay dee.
Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee. Baaba yehi, o yonitama, bakkan bu ñam dundu dina ñam dee.
Hey, hey, hey. Baaba yehi, o yonitama.
Ismail D Productions. Music with a heartbeat.
Baaba.
Please subscribe and share with your friends to get the latest beats on YouTube.
Ok,